Assane, kon boog xala, lan mooy xala ak nuñ koy dindee? Ci loolu ngay dugg.
Waaw, am na solo. Xam naa kon bu ñëwaatee rek demaat sax si xarum tabaski yi man.
Waaw, bu ñëwaatee waat fekk tabaski gën a jib si waaw.
Dana fi ñëwaat. Am na xar moom moo waxoon da nga ko yóbbu si àll bi ñu rey ko fa, wàcc ko fa, bu fa dikkaatee fekkaat ko fa, loolu lu jafe la.
Waaw, d'accord.
Lépp danañ ko leeralaat si biir di ñëw. Sëñ Abdou, xala maam ki nga xam ne takk na soxnaam, topp yee ñëw, doomu baay ba ñëw, ñëpp ñëw, mu noos ganale ba ngoon, mu xëyaat bët set, ñay ñibbi ñibbi, bàjjenee toog di xaar, topp yee toog di xaar, mu bàcc leerul, mu kërti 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 ba bëgg a dee, munu sa dara. Waaw, léegi loola ndax da ngaa am solution ba mu man ca dara wala amoo solution?
Ndeysaan, jërëjëf si laaj bi, ndax réew mi sonn nañ. Am na ñoo xam ne lii duñ si waxtaan mukk, foo leen fekk garabu ngóora rek la ñuy wax, la koy doole da koy wàññi. Te dafa am importance te dafa am solo, te it nit ñi dañoo sonn si côté boobu. Xala soxor, am na ñoo xam ne dañ lay gis diw sàngam ne ah diw sàngam samp na kër, xaaram ñëw tas këram, xaaral ma tas këram. Maanaam sa xala du dara, bon rek la ak soxor. Muy benn. Am na koo xam ne yàgg moom jotewu leen dara, waaye da nga xam ne kii samp na këram, mi nga am njaboot, mi nga am nangam, nga ne xaaral ma dem tas këram, danaa lakk lu bonam. Nga dem liggéey li ngay liggéey si ay jat, si ay fas, si ndox mu glace, si yu ko nuru, si kànnaar. Muy benn. Xala jigéen dana ko xeexee wu jëm. Da nga gis koo xam ne danaa la bu ma aayee sama aaw bi danaa man, bu ma demee si kee damay ciiku rek ba set, du ma man dara.
Waaw waaw, bàcc du leer na.
Muy deuxième. Am na koo xamante ni dafa am benn xale bu jigéen bu mu bëggoon, ñu yàgg ñoom ñaar, Yàlla dogalu seen diggante, keneen jógee fële takk ko, nga ne takk na ko waaye du ko jariñoo, danaa lakk lu bonam, yow affaire am dootu mën a jógati. Am na koo xamante ni jotewu leen dara, dafa ngoro ji dëkkab jàmbur, ñu may ko fa jabar, mu war a ñëw noos si, war a fanaan ak jabar ji, am saay-saay bu jógee fële làqatu si koñ bi takk xalage, borom këram du mën a jugal. Lépp xeeti xalale yoo xamante ni bu nekkee si nit, bu dañut ëllëg, bu yàggee si moom mën naa dem ba tëlalee ko spécial. Xale tamit jigéen dana ko xeexee wu jëm. Da nga gis ñoo xamante ni dañ naan la man bu ma aayee fee damay man, bu ma aayee fii du ma man. Am na ñoo xam seen kànnaar rek lañ leen defal, ñu dugal fas-fas yi, dugal ko si biir tëj. Maanaam bu sa jëkkër aayee sa kee fégal na si yow, nga tëj. Bu àggee tus yaram bi yëpp ay fasu, du man dara. Bu amee ñaari fanam war a ñëw si yow nga tëjji,
Man de bu dama du ma bàccee, du ma bàcc fenn.
nga tëjji, mbir mi mel ni meloon. Am na ñoo xam ne dañ naan la def ko si frigo bi fii ak mi ngi congelé, tabaarakallaa waa ji du man dara. Léegi nag bu dee sa jëkkër dafa aaye si keneen, da ngay gaaw dugal ko si frigo mu congelé. Bu fanaanee foofu di commencé fudd rek, di jàmbat, di ciiku ba set, du man dara. Bu ayee, bu waree fégal ñëw si yow, nga gaaw dugal ko si gaz bi tàngal ko. Ndax boo xala buñ ko congelé, bu dee congelé la congelé, bu tàngee rek xala ba dañ na.
Ah.
Boo bëggee dóoraat da ngay dem dugalaat si frigo bi mu glacé, affaire ba dëgëraat.
Seet.
Bu dee xeet yi bon bon yi nga xamante ni jigéen dana ko def, góor gu saay-saay dana ko def, ku la kañaan dana ko def, heure bu lay Yàlla nattoo si bu mën a doon, am na xam-xam boo xam ne mag ñi dañ koy def, boole ko bopp rëbina, nga baxal ba mu bax, naanal ba sa biir fees, li si nga dem sangoo ko, amut suba, tey tey nga koy sangoo, tey tey ngay bàcc.
Muy leer nañ.
Waaw, lu mën a xettal doomu aadama la. Gis nga sëñ sooy bu mbiru sëy, nit ñi dañ ko war di waxtaanee.
Seet seet seet.
Gis nga góor ak loo mën a am si àdduna, boo nekkul góor buñ téyee sa awra rek sa kër tas na.
Dëgg la.
Te it góor ngóoraa tax ñu koy wax, te dund mënoo dara sa jabar, doo góor.
Déedéet.
Nañ faju ji te uti xam-xam te sécurité sa jëmm yi. Lii kuñ takk xala ak nuñ la mën a yeewee ak nuñ mën a téyee sa awra, boo ko naanee benn yoon sa biir bi fees nga sangoo ko, incha allahu dama uti garabi solution, Yàlla defal la tawfiix li nga bëgg am. Léegi nag mu tere mu des yoon boo xamante ni bu la Yàlla dimbalee nga ut xaalis saraxo silmaxa ne ko delloo, mu delloo la. Am na xam-xam bu si mag ñi liggéey, nga sangoo ko benn yoon, sa ngóor a nit du ko téye.
Ah, da ngay dem nga sarax ko mu delloo la.
Waaw, maanaam bu si misaal nga ñëw ne ko jox ko 500, mu jël ne ko jël si 250 wala jël si 100 francs, mu delloo la. Incha allah nga lim la delloo nag nga boole koo saafara bi sangoo ko ba pare saraxewaat ko. Sëñ bi nit ku Yàlla bind si àdduna mënu talaa téye.
Loolu yow ku la ko indi am ma am.
Waaw, xam-xam la sëñ bi, lii bu la Yàlla dimbalee.
Xam nga yow li ngay wax yëpp danaa xam nga yow yi muy wax yëpp danaa mag ñi
Assane, lan nga loo mel ni ku màndi nii?
Waaw,
waaye yow loolu fi mag ñi, loolu fi mag ñi bu ko nit indee moom da nga ko assuré moom.
Waaw, non, mais mag ñi non day dëgëral li muy wax. Waaw, bu nee mag ñi moom la,
waaw, xam-xam la, xam-xam la. Am na lu ñu si gëstu ba Yàlla teg ko suñ loxo, waaye duut lu ñu moom.
Ah, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah.
Mbir yoo xamante ni si fi lañ ko fekk, si maam yi lañ ko bàyyee la jógee.
ci mag ñi la ko jëlee.
Bu la Yàlla dimbalee nga def ko, nit mënta dem si sëriñ Ba xool mbiram diw sàngam ba mën koo gis ba léeg-léeg liggéey amut.
Même buñ ko nangoo nag da nga ko indiwaat, mën nga ko.
Buñ ko Déggoo ma ne la buñ la takkalee xale nga def ko naan saafara bi.
nangoo. Nga nuyu nit mu
Non, man yow ay ñengu
ci yooyu ay ñengo, ay ñengo, ay awra, sëñ bi dugg.
Yooyu joxuma si ñengu, mënuma ko.
Mbiru awra nga wax ni mën nga si, am nga si.
Non, déedéet, kuñ Xala ak kuñ jël ay
takk bi laa wax. xala kuñ tee sa awra, déedéet, bii dañ ko yóbbu.
Waaw,
te yóbbu bi du dëgg, dañ la nax muur la, yooyu doxuma si. Dafa am yoo xam ne lislaam da koo araamal te man xeet yooyu du ma si dox. Ñéngoog man laajuma xam-xam bi, teguma ko te duma ko gëstu. Am na loo xam ne boo ko defee tamit, nee naa la même sa weccatu silmaxa bi nga jëfandikoo xam-xam ñéngu bi tesee leen jox ko sa fukki loxo, mënu ci yow dara. Ndax ku la gëstu du la mën a gàllankoor.
War nga ma ko defal ndax man damay nuyoo rek.
Nañ uti ñaan, nañ uti ñaan. Moo tax mag ñi, sëñ bi, bala ñoo génne seen kër, lu ñu xamaan si ay léemuwaay danañ ko def, te jamono ji la gën a raw. Waaw sëñ bi, nit ñi soxor nañ soxor goo xamante ni dafa am benn waay bu ma wax ne ma: "Sëñ Abdou, daaw ñëw naa Sénégal, wallahi wal quran, te man xam naa ne tëlewu ma bitim réew, du ma fi caaxaan mukk, du ma mooy Yàlla, Yàlla musal na ma si. Heure bu ma yeewoo dama yëg sama bopp, waaye bu ma xasee ne bërët yegg si Sénégal, wallahi am naa fi un mois ak sama jabar lu teg sama vacance bi ma ko dagg daaw.
Est-ce que
Lu ma xam si àdduna jëfandikoo naa ko. Am na loo xam ne dañ naan sa jabar ji dafa am rab, fekk du dëgg, dañ la téye rek. Xam dafa am xalaw boo xamante ne à vie la jëm. Ñoom dañ koy xas teg sëf ko, fu ñu ko sëf ne duñ ko dindi. Loolu moom boo amul ñaan mënu daj. Am na jigéen ñu nit ñu bon ñoo xam ne dañ ko def pour tas sa kër, dañ koy def ci frigo. Fii ak ma ngay classé, amul ay fi man amul chaque jour Waaw, fu ñu ko mën a def rek.
doo man. Ci suufu ndaa lañ koy def.
Fii ak mi ngi sedd rek du baax. Fii ak mi ngi sedd du baax. Wala ñu sëf ko, fii ak ñu ngi koy sëf. Boo tëddee ak jigéen da ngay fanaanoo ci bëtu ba set, doo man dara. Nañ ci bàyyi xel.
D'accord.
Te it képp kum dal, wallaay ma dindi ko.
Waaye ni mu waxee nii nag moom dugg na si man na faj rab, ndax bari na xam ne raba leen di téye.
Assane Mesere.
Waa diglu ma wax la, waa diglu, xaaral ma wax la Assane. Fii du jomet.
Na raba leen di
Waa xaaral, diglu ma, waa diglu ma wax la, waa diglu, Waa diglu, waa diglu ma wax la, fii du jomet.
waa diglu, rab moo leen téye du mën a sëy moom. Waaw.
Du débat politique. Dama lay wax rek.
Waaw.
Sëñ Abdou laytaane yoo xam nee na koo xam ne sa jabar a ko def ci ay pexe.
Wallaay.
Dem dugg suul sulli nangam gas nangam dugal ci frigo. Nee na boobu mën na ko. Xanaa jeexal nay wax, looy dugg ci rab, looy wut ci rab yi?
Na am na xam dañuy takk
Waaw, xaaral ma wax la, wuy ma, am na ñoo xam tey la ñuy doog a émission, seetaan émission bi. Sëñ Abdou nee na mbirum rab daa na ko faj, mën na ko, mais fajatu ko bana ko.
Fajuma te Wallaay, wallaay.
Yow gis nga ka ko way juróom forcé woon ba mu ñëw ci kër ga ba mu kii ko la ca xew.
Ku xelam neexul nag.
Ma ni fajul rab.
Waaw, ku xelam neexul.
Léegi bu ñu ñëwaatee incha allah.
Ku
Waaye ba sëñ Abdou baal ba ñu ñëwaat ci loolu émission bi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Voilà Assane, dinaay commencé wutu xiir, lu leer laa la wax. Mi ngi noonu mbokk yi, kon am nañu Modou bi mu nee ma dese nañ 5 minutes, yàgg na, kon xam naa war nañoo xuus, xam naa ñu jéggal ñu ko rek. Kon Modou, ñu dugg nag ci actualité bi pour wane ne kon sëñ Abdou li ñu doon waxtaanee ci ñetti points yi mooy day ci xeetu xam-xam lay liggéey. Lu ngeen dégg ak lu ngeen duggul, woo leen ko. Day liggéey itam ci plante, ndoxum siti daf koy faj, hémorroïde daf koy faj, li nga xam ne moom mooy góor gu néew kàttan daf koy faj. Amoon na ci sunguf bu doy waar boo xam ne nag liggéey moom nañ koy liggéey metti na moom, waaye sunguf bu doy waar te day yokk incha allah ak mën yu bu fekkee ku góor ki da nga manqué li nga xam ne mooy sa sperme dafa manqué. Waaw, bu dee da nga paawu nga bëgg.
Yaa ko wax de, man def ni.
Waaw.